Ànd naa ak sëñ Modou Niang, mu tudde ko drapeau, ñu fekk si ko.
Dëgg la.
Kon tey ci suba dama koy seetaan ci télévision ba ci yàgg rek sama yaram daw. Muy wax jigéen ju def plus de 15 ans ci législatif, plusieurs fois ministre, jiite lu nekk ci institution bi, te dégguloo ko muy sabaru, dégguloo ko ci benn bruit. Heure bu waxee nga delloo, nga yaraat sa bopp, heure bu waxee nga xoolaat sa bopp. Ku mel noonu réew mi dañ ko war a tiitaroo. Ñu mel nii réew mi dañ leen war di sagoo. Moo tax tey bi ma ko gisee mu romb ñu léegi di yéeg, lu ma la wax. Man la Lamine.
Waaw.
Bët biñ daan xawal ñoom Adja Aram Diène.
Waaw.
Bët boobu la ñuy xool soxna sii fi romb tey.
Dëgg la.
Kii moom ba mu nekkee ci réew mi ba léegi lu baax lay def, lu baax lay wax, fu baax lay teg tànkam ba fii mu yegg si. Moo tax Assane def na lu rëy, waaye moom it defal na Assane bis bu rëy. Adja, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel ci sa bis bi, di la sant, di la gërëm. Xam nañu xat-xat yi.
Waaw.
Gis nañu gàmm gi, gis nañu temps bi nga bàyyi lépp ñëwal ko. Kon wax dëgg Yàlla ñu ngi lay sant bu baax, Mbodj Lamine.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Waaw, auzu Bismillahi rahmaani rahim.
21e édition, waaw.
Aw axlu làmb laay jëkk a ndokkeel.
Dëgg la.
Ndokkeel sama doom. Lii moom rek moo ko mën. Sénégal mësu fi am. Diggante màggal ak gàmmu. Ñu ne gannaaw suba la gàmmu, tey la burdu bi di tëj.
Ndeysaan.
Nga mën a dajale lu tol nii ci arène nationale. Jaaraama Assane, warati nga waat ñu sa bopp.
Dëgg la.
Waaye nag fidélité Assane ak constance am mu ngi ko jëlee fa ñu bokk jóge.
Dëgg la.
Koo gis muy wor. Koo gis muy cuub coppet.
Waaw.
Koo gis muy dàq profit. Da koo bawal.
Ndeysaan, dëgg la.
Bawol bool dañu am jom, te seen jom jooju ñu dëgg. Seen jom jooju nga xam ne moo leen saytu. Moo leen tax ñu dëddu lépp, ngor gënal leen. Moom drapeau bi léeg-léeg ñu dendale koog naan xanaa drapeau diw, man leen déet. Drapeau bi amul ak dara.
Dara.
Parce que drapeau boo xam ne da nga koo jox ku nekk ci àddina di politique te bàyyeegul politique. Su nekkee opposition nga tudde ko drapeau bi. Su nekkee pouvoir nga tudde ko drapeau bi.
Waaw waaw.
Muy 2004 ba nëgëni.
Ndeysaan.
Tapha Tine moo jëkk a bëri suñu combat.
Ndeysaan.
Bi mu keroog bi mu gañee drapeau bi.
Waaw.
Muy 2004.
Waaw.
Dama ko ne champion ngay doon.
Doon na ko.
Ñuy dox ba mu yàgg Sarko ñëwati. Mooy ba ngeen ñëwee Bambey.
Bambey.
Te ñu def fa remise de drapeau ba.
Wallaay ndeysaan.
Boy Niang ñëwati. Booba amagul bac, première lay def.
Wallaay ndeysaan.
Mu ñëw ni ma yaay ñaanal ma damay def bac bu déwénee, ma ne ko di nga boo jëlee drapeau bi.
Waaw.
Di nga am bac, di nga nekk champion.
Dëgg la.
Kon yaakaar naa ni tey jii kam tam mama kii Mama Lamine jël drapeau bi. Wax naa ko léegi Maam Jaara, nee naa ko Mama Lamine.
Waaw.
Mu ni maa man ko champion lay ñëw doon.
Waaw.
Te boo ko gisee sax xam ni champion lay doon.
Ndeysaan.
Parce que champion da ngay gëm sa bopp ba pare am fulla ci li ngay def.
Wallaay.
Lutte professionnelle.
Waaw.
Boo foyewul mbëre mi.
Waaw.
Boo ko foyewul, bëre du looy foyee.
Déedéet.
Du looy feccee. Am moment wu fecc am na, moment wu bàkk am na, mais moment wu bëre.
Très bien.
Déglu say instruction, déglu liñ la indiqué, ndax man làmb rek laa bëgg. Te xam naa làmb. Ba ma ko gisee laa xam ne mooy gagné.
Wallaay ndeysaan.
Bon nag ñu ngi koy souhaité moom itam mu bokk ci champion yi. Ñu ñu tuddee les champions de Aïda Mbodj.
Yow nag ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax a baax.
Mama Lamine a ngoog.
Mama Lamine a ngi noonu.
Waaw.
Boisson bi teg ko fa, boisson bi, boisson bi.
Waaw.
Dénkaane ko.
Mama Lamine a ngi noonu.
Musuma
20 at ak lu topp.
Waaw.
Ca du caaxaan.
22 la waroon doon, mais ci Covid bi.
Waaw.
Dañoo tere woon tëgg làmb ji.
Dëgg la, am na benn
Moo tax muy 21e édition.
21e édition.
Waaye loolu kenn defagu ko fi.
Ndeysaan.
Sa digganteeg Mame Diarra Fam moom aussi ñu gis ko.
Mame Diarra, honorable député.
Moom li mu ñëw arène nationale bari na moom.
Sama rakk la, wax naa ko ko.
Waaw.
Nee naa ko maa ngi door a xam lu tax waa Pikine bëgg mën a xeex.
Waaw waaw.
Li tax waa Pikine mën a xeex, dañoo dëkk ak làmb ji.
Waaw waaw.
Te làmb ji boo koy seetaan rek, moo tax tey ma indi sama ñaari sët yu góor.
Waaw.
Parce que dama bëgg ñu mën combat. Dégg nga, booy ñëw ci làmb ji bu baaxee rek da ngay ñeme ay coup.
Waaw.
Bu ko defee loolu moo tax waa Pikine ragaluñ dara.
Wallaay.
Te ragal moom jarta àndal.
Waaw. Ndeysaan.
Jarul xaritool, jarul a àndal.
Wallaay dëgg la.
Parce que bu méttee mu daw bàyyi la fa, mais Mame Diarra moom jàmbaar la.
Da ngeen a nuroo jikko.
Dawul benn yoon.
Waaw, dawul benn yoon.
Dawul benn yoon.
Lépp lu waa làmb xewle.
Waaw.
Wala Pikine.
Waaw.
Mame Diarra mi ngi ci kanam.
Dëgg la, dëgg la.
Jikko ju mu yor.
Dëgg la.
Jikko ju rafet la.
Dëgg la.
Kon boog yow boo ñëwee ànd ak moom.
Waaw.
Ah, day gën a taaral bis bi rek.
Waaw, c'est-à-dire ci arène nationale lañu ànd.
Waaw. Waaw.
Parce que 2004 ba ñu commencé drapeau bi, Iba Mar Diop la woon.
Cey.
Drapeau bi nag moom dafa ko ne xam ay fortune diverses. Nekk naa ministre. Ci dëgg ministère bi. Ministre yu jigéen ñëpp niroole brodé bu bleu, ñu dem Demba Diop.
Est-ce que Benn rek la.
Boobu benn rek la. Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Suñu góor yi dañ daan ñëw. Lamb ji mës naa enregistré 12 ministres en fonction. Mës na ñoo ñëw wuy si Assane.
Ci benn bis. Assane.
Assane mii Tàkkusaan gu nekk tëgg na ko.
Ndeysaan.
Waaw.
Assane.
Lan ngay conseillé tey sa doom bi nga xamante ne moom moo jël
Man de li ma jaaxal ci Mama Lamine, dafa toog rek di laaj xaalis.
Damaa war a may xaalis ba pare.
Te ñun ay patriote lañu, duñ joxe xaalis, liggéey la ñuy santaane. Mama Lamine, liggéeyal.
Liggéeyal.
Boo liggéeyee rek di nga am sax lu dul xaalis.
Wallaay ndeysaan.
Ndax yow da ngaa taxaw rek ma mise ci yow, te man sama drapeau ku ko jël champion ngay doon.
Champion ngay doon.
Waaw, xanaa loolu moo dàq xaalis.
Waaw.
Voilà.
Kon nag ñi ngi am Waaw.
Te nga sérieux. Di def liñ la sant.
Surtout ça.
Lu ñuy tere bul ci dugg.
Wallaay dëgg la.
Champion ngay doon.
Champion ngay doon.
Waaw.
Kon ñi ngi am mbégte ndax déet, ndax suñu honorable dana ci sànni kàddu. Waaw, Mama Lamine.
Ah.
Mama Lamine.
Waaw.
Dama dem Lutte TV barke démb, ñuy waxtaan ci combat bi, ñu wane sa forme, wane forme Ibo. Ma ne Mama Lamine moo ëpp doole. Gars yi ni ma lu tax nga ne Mama Lamine moo ëpp doole? Man leen parce que abdominaux góor dëgg moo koy am, te gis naa ne liggéey nga say abdominaux, liggéey nga endurance, liggéey nga résistance. Bi ñu ñëwee ci combat bi tey, ci làmbi tey ji, loolu la ñu gis mu feeñ. Kon nag liggéey du tricher, day feeñ. Nga góorgóorlu li kilifa gi wax, dégg nga ko, nee na na nga góorgóorlu, boo góorgóorloo teraanga dina ñëw ci yow. Kon nag ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax. Bii mooy sa ñaata victoire?
Bi mooy sama huitième victoire. Deux défaites la am ci làmb, deux défaites.
Deux défaites nga am.
Sur huit.
Macha Allah.
Am nga huit, am nga huit victoire.
Am na huit victoire.
Ak deux défaites rek.
Waaw. Kon nag nga gën a góorgóorlu. Ñu jox président Malick mu sànni ci ñaari kàddu, l'ancien président CNG de lutte bu Sénégal, ñu gis ko tey.
Jàpp rek ñu mooy suñu président. Parce que ñun bu ñu ñëwee di def suñu drapeau, ki toog ci suñu wet rek mooy suñu président.
Mooy suñu président.
Toll nañ foo xam ne dañuy tànn, te bu ñu tànnee président, mooy président bi ñëw wéttali ñu.
Jërëjëf.
Jàpp rek ni mooy suñu président.
Malick, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Président Malick, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay, Lamine.
Tey ñëw nga gunge si ki nga xamante ne moom mooy Adja Aïda Mbodj ci 21e édition bu nga xamante ni chaque année drapeau la boo xamante ni Assane Ndiaye daf ko ci delloo njukkal. Tey mu tëj saison bi, ñu gis mobilisation bu am solo boo xamante ni ñaari mbër yi def nañ ko, mais moom aussi xeebul Assane Ndiaye bés bi, mu ànd ak ay mbokkam, ay xaritam, ay wëlëreem, ñëw jëmmal bés bi. Yow aussi nga ñëw gunge ko. Ban relation nga am ak moom? Lan nga ñu mën a wax ci moom aussi?
Lamine, maa ngi lay nuyu, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan. D'abord commencer par féliciter Mama Lamine ci victoire bi nga xam ne am na ko. Xam naa tax nga sax bàyyi jili ba mu gëjee am ko victoire, tax nga mu amaat victoire. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Di encourager aussi Ibo bu Kër Mbaye Fall. Il n'a pas démérité parce que combat bu mujj bi mu fiy jógee ci victoire la jógee. Bés bi nag li tax mu nekk bés bu ala daw, mais ni ñu koy waxee.
Waaw.
Suñu yaay ji nga xam ne mooy marraine bi, muy l'honorable député Aïda Mbodj.
Aïda Mbodj kenn du moom.
Nekk koo xam ne kenn du ko présenté ci Sénégal.
Déedéet.
Ci valeur, ci modèle bi mu doon, ci citoyen bi mu doon. Yàlla dogal nag ñu bokk, mu nekk suñu yaay, ñun ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci Pastef. Loolu bu amee 21e édition, mën nga lim drapeau ay nit ñu bëri, mais ku ci yegg ba 21 foog naa amul ci.
Amul, amul ci làmb.
Donc mën naa ne elle a battu tous les records de parrainage.
Ndeysaan.
Loolu nag xëy na njàmbaaram la, bëgg lambam la, digganteem ak Assane la surtout.
Assane la rek. Assane la rek.
Parce que Assane dafa nekk nitu coloré.
Assane soppeekuwul.
Ndeysaan.
2004 Iba Mar ba tey arène nationale, muy 21e édition.
Waaw.
Bu dewoon xaalis, xëy na diggante bi honorable député Aïda Mbodj traversé na ci lu ne.
Lu ne.
Jóge na ci ministre, jóge na ci directeur ak yeneen ak yeneen. Mais jamono yu neex ak yu naqar yëpp, Assane da koy delloo njukkal.
Su ma ñëwee moo may jox li may may géwél yi.
Wallaay.
Loolu rek ça veut dire que toppewu ko xaalis.
Fu nekk ànd naa fa ak Assane, ñu fekk si ko fa.
Ndeysaan.
Waaw.
Donc toppewu ko xaalis. Mais xëy na diggante yaay ak doom la.
Dëgg la waay.
Ñu ñaanal leen coloré boobu, loolu relation boobu mu sax. Mu sax a sax ba li muy séentu ci lamb, Yàlla mëtal ko te suñu yaay Aïda Mbodj fekkee ko.
Jërëjëf.
Honorable député Mame Diarra aussi amatrice la.
Adja Maam Jaara.
Amatrice la.
Waaw.
Xam nga rek ay gaynde ñooy ànd. Bu ñu nee la Lion du Baol.
Waaw.
Gis ay honorable ci wetam.
Waaw.
Kon xam nañ ne ay lion ñoo fi daje.
Dëgg la.
Dëgg la.
Vraiment ñu ngi lay ñaanal yaay booy gudd fan ak wër ci li ñu bokk muy le président Ousmane Sonko.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Ñu koy ñaanal bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Parce que ragal féete xëy na day xañ wërsëg.
Waaw waaw.
Te depuis 2016 ba léegi ñun ñu ngi ci.
Dëgg la.
Kon fépp fu mu taxaw rek dañuy gis ci wetam. Ñu jàppale ko.
Dëgg la.